Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si jàngatu bés bi. Jamono bi manifestation yi nga xam ne moo ngi am, dinañ si dikk ak ay jàngat naka lañ ko war a doxalee. Leneen li nga xam ne daat nay am, Aliou Mamadou Dia nekk candidat bi nga xam ne moom la waa PUR jiital, mu nekk seen candidat, muy xamale que ne nag c'est 25 février n'est pas un jour ordinaire pour nous, c'est un deuil national pour notre démocratie. Muy xamle que ne nag jour tey bi le 25 nekkul bis boo xam ne daal feet la, nekkul bis boo xam ne bis bu nu war di nekk di feetu la wala genre, waaye daal deuil national la. Ndax nag li ko waral nekkul lenn lu dul kii di président Macky Sall dàq gi mu dàq élection yi nga xam ne waroon na am. Leneen li nga xam ne am na mooy que ne nag nekk jàngatu bés bi sax nag nekk ay révélation, nekk liñ koy waxati message important pour ñëpp ñoo xam ne ñu ngi faral di dem ci manifestation yi. Dinañ ci dikk ak tamit ñi nga xam ne ñoo ngi doon manifester ngir kii di président Macky Sall. Loolu tamit dinañ ci dikk, mu nekk mbir moo xam ne tamit doy na waar lool. Ñoom ana lan la ñuy manifester? Ndax kii di président Macky Sall jamono bi jeexal na tàkk. Loolu tamit dinañ ci dikk ak ay jàngat comme ni ñu koy faral di defee. Ñiy dem ci manifestation yi di yuuxu turu président Ousmane Sonko, te mu nekk nag loo xam ne tamit war nañ kaa mën a arrêté ci benn côté. Loolu dinañ ci dikk li tax ñu daal di koy wax.
Waaw, sama message bii nag maa ngi ko jëmale ci mboolem ndawu Pastef yi, ñu xool taxawaay bi nga xam ne ñi ngi koy am jamono ji nga xam ne Sénégal mi ngi taxaw di woote ñu delloo si démocratie Sénégal, ñu delloo si état de droit ci Sénégal. Boobu dafa nekk taxawaay bu am solo boo xam ne ñun ndawu Pastef yi war nañ koo am, war a am exemple boo xam ne war nañ ko wone ci mboolem manifestation yi nga xam ne moom la askanu Sénégal di woote. Kon bépp manifestation bu ñuy dem, moo xam kuréel yu ko mën di woote, buñ fay dem, bu ñu dem di way turu président Ousmane Sonko, buñ fa dem di yóbbu photoy président Ousmane Sonko, nañ fa dem yóbbu fa drapeau Sénégal, way fa turu Sénégal. Ndax li nga xam ne moom la ñuy xeex warul ànd ak forkolo, warul ànd ak ay way, warul ànd ak lenn loo xam ne ku la gis day gis ay mbégte ci sa xar kanam. Ma leen di fàttali ne ñun ñii dañoo bokkoon ci ñi taxawoon 2011 ànd ak kuréel yi di xeex bi Ablaye Wade ne dafay laajaat troisième mandat. Te xeex bi ñu doon xeex, képp ku mas a jàkkaarloog ñun da ngay gis sunu xar kanam, naqar wi ciy nekk ak détermination bi ciy nekk, da nga xam ne ñii la ñuy xeex dëgg la ci ñoom. Mais bu fekkee ne yaa ngi xeex démocratie bi Macky Sall delloo ginnaaw, ñu fekk la ngay way, ngay tëb di dal, loolu maanaam ki ngay xeexal day xam ne yow li ngay xeex am na lu desee nekk ci yow dëgg-dëgg. Ñun bi nga xamee ne 2011 ñi ngi doon xeex ak président Abdoulaye Wade, benn way lañ amoon, mooy sunu société yëngutu na, sunu société yëngutu na. Booba dañ ko daan way bay ñaq tooy xëpp, xale yi di summi seen ay tiset def yaramu neen. Loolu mooy détermination. Sunu société mooy yëngu. Sunu société bu yëngoo, kenn warul gis mbégte ci sunu xar kanam. Loolu message boobu maa ngi koy jox mboolem ndawu Pastef yi. Fii ba Macky Sall di dellu ginnaaw ci ñaawteef bi mu nekk, bu ñu demati fenn di fa wane photo président Ousmane Sonko, wala ñu fay wane couleuru Pastef, wala ñu fay wane photo Bassirou Diomaye Faye, wala ñu fay wane benn candidat. Nañ fa wane Sénégal, nañ fa yëkkati drapeau Sénégal, nañu wax ne sunu société yëngatu na, nañu am fulla, nañu am fayda, nañu respecté sunu Sénégal. Boobu way kese moom lañ doon way 2011, jàmmarloog Ablaye Wade ak détermination ba tax mu dellu ginnaaw. Kon loolu maa ngi koy lancé mboolem ndawu Pastef yi, di ko wax ci turu maître Ngagne Demba Touré mi nga xam ne bu fi nekkoon tey moom moo ñuy recadré waat, wax ñu nañu dellu si waat nii ñuy xeexi xeex bi du noonu. Kon sama gars yi, képp ku dem ci manifestation, bu ñu xoolee sa xar kanam nañ ci gis aw naqar, nañu gis ku am lu la metti ci ñaawteef bi Macky Sall nar a indi Sénégal. Message bi maa ngi koy wax ci turu maître Ngagne Demba Touré, na ko ndaw ñi dégge noonu.
Bu kenn demati ci manifestation fii ba Macky Sall di dellu ginnaaw ci ñaawteef bu nekk, nga fay tudd turu président Ousmane Sonko wala nga fay yóbbu photoom. Loolu du manifestation yi ñu dëgmal. Manifestation bi sunu société moo yëngu. Nanu am fulla, nanu am fayda ba ñu respecté sunu Sénégal.
Lan moo dee xew? Ñi dee wax ne, c'est-à-dire ñi dee bëgg Macky quoi, ñoo dee def marche quoi, di dee wax ne Macky leen dee bëgg, c'est-à-dire bëgg après lan moo dee bëgg, lan moo dee bañ? C'est-à-dire seen marche bi pour lan la quoi, lan la? Dañ dee bëgg Macky Sall ci lan? Mu dee nekkaat candidat wala mu dee continuer di dee toog te askan bi joxuñ ko réew mi, wala lan moo dee waral lii nii? Franchement, Macky du nit, parce que su doon nit la sax jamono jii ay nitam su leen dee wax ne dañ dee marche lii laa joxe ay waxi tappale yii, da leen dee war a wax ne arrêté leen, parce que réew mi comme ni mu ko dee waxee keroog ne voilà dañ, c'est-à-dire lu sérieux leen dee nekk, loolu grave, loolu leen dee woon wax, parce que jamono ji da lay nekkul jamono foo quoi. Ay Macky leen dee bëgg, xarum leen dee bëgg, béy wi leen dee bëgg, ay bëy wi leen dee bañ, xarum leen dee bañ, c'est-à-dire loolu da lay nekkul jamono ji lañ fi dee war a nekk naan diw lañ dee bëgg. Ñun bëggun kenn, bañun kenn, ñun suñ réew lañ dee nekk di dee lijjanti situation bii mu dee nekk nii te Macky Sall indi fi situation bi, c'est-à-dire carrière problème bi, te ba mu ko dee carrière ñépp ñi dee xam waxoon nañ ko fii nga dee jëm baaxul, mu dugg ci ba dee mujj xam ne fi mu dee nekk baaxul. Ñu dee war a xool nan la gaawee corriger caaxaanam yooyu mu dee def. Voilà, bi ko conseil constitutionnel waxee ne lii nga dee yëpp ay caaxaan la, annulé ay affaire am ak ay théâtre ensemble baak yooyu, mu dee nekk di tambaambaloo ko dee taxawaalu, ay nitam gën a dee kon ñëpp wàcc ci mbedd mi naan Macky leen dee bëgg. Lan moo dee bëgg Macky? Lan moo dee bañ Macky? Ñun la dee tal Macky ak yi, ñun ñu dee nekk problème mu Sénégal, ñu dee nekk ci problème bu dee sérieux, ngeen dee nekk naan ay Macky leen dee bëgg, Macky leen dee bëgg. Bëgg ci lan? C'est-à-dire lan? Marche bi fi mu toll ñu bari soo leen laajee ne leen lii ngeen dee marche pour lan la, duñ ko dee wax. Am na ñoo xam ne xaalis la leen dee jox ñu dee ñëw parce que réew mi voilà. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ci dee bokk, mais xamul lan la, lu mu dee jariñ, bëgg ci lan, dañ dee bëgg mu dee nekk candidat wala lan, bëgg bi lu mu dee jariñ, wàcc bii ci mbedd bi lu mu dee jariñ. Si situation bii réew mi dee toll nii nga xam ne àddina bépp ngi dee waxtaan Sénégal, suñu waxee Ukraine, Russie, wax Palestine ak Israël, Sénégal lañ dee wax. Sénégal moo dee ñëw troisième position. Léegi ñoom ñu dee wàcc fii di dee folklore quoi, c'est-à-dire lii lan la nii, lu xew ba nit yi ñeme dee fooye saar yii nii, parce que jamono ji da dee nekku jamonoy fo. Yii moo xam ne Maison Blanche ñoo ngi dee génnee ay communiqué di ko dee topp seconde par seconde, Union européenne, CEDEAO, adduna bi yëpp di ko dee waxtaane. Suñu waxee Ukraine, Russie, Palestine, Israël, teg ci Sénégal, lan moo dee xew ba ay nit ñeme dee jug naan wala Macky leen dee bëgg ak Macky leen dee bañ? Lu xew? Franchement, franchement, man daal dama dee comprendre quoi. Dee yi fi dee am nii te lépp Macky ko dee waral, parce que moo dee jël décision boo xam ne si ñun ñëpp dañ ko dee alerté woon ne ko décision bii baaxul, mu dee waral ñi dee war a ñëw Sénégal ñëpp arrêté di dee xool fu Sénégal dee mujje. Ay nit dee jug naan xaw ma Macky leen dee bëgg, Macky leen dee bañ. Bëgg bi pour lan la? Bañ bi pour lan la? Mu dee nekkaat candidat wala pour lan? Wala mun kon ne dafi dee nekk te askan bi joxuñ ko présidence wala lan? Ins bi réew mi képp ku dee amee xel, ku dee xam dara, yaa ngi dee tiit, yaa ngi dee jaaxle. Ñi dee amewul xel, xamuñu dara nag, ñoo ngi dee continuer seeni caaxaan. Mais jamono jiitu jamono caaxaan de, ku dee xam rek yaa ngi dee tiit, parce que réew mi da dee ameetul sécurité, parce que lii dee xew nii ñu dee nekk deuil national, nga dee gis ñi dee fo di dee continuer seeni fo.
Wallahi, li Olof di dee wax ne nekk si ñuy nelaw nga dee ew, da nga dee sonn de, da nga dee sonn de, parce que soo xoolee climat bi dee nekk nii Sénégal, da nga dee gis ne ñi dee ew ñëpp xam ràññee, wallahi ñoo ngi dee amee stress bindee dund. Mais ñi dee nelaw comprendre continuer seeni nelaw, ñoo ngi dee sonal nit yi ak seeni folklore ak seeni caaxaan.